Yéeg ci kaw Tribune yéenekaay. Waxtaane fii nga xam ne réew mi fii la toll. Daanaka bu doon nit ñu ne ma nga ca sukuraat, wala ñu ngi koy sampal ay perfusion di xool nan lañ koy joxee garabu ñokket ngir mu jóg. Ndax nag situation bi ci wàllum koom Sénégal daanaka noo yetul. Yet na ba fii xoj nañ ko, asphyxie financière lay dund. Ay agents de notation avaient pourtant alerté, daan xaaf woon nañu. Ñu ngi ne laan yéen a ngi dem fi ngeen jël yoon wii ak seen kàddu yi ngeen di yëkkati ci miir bi ngeen di dal. Oññeeku leen du foofu. Ñoom ceellu mag ñoom foofa na toog fii naan leen noppi leen, ni ngeen di waxee du nii, ci miir bi ngeen di dal. Ñu ne cellu continuer. Mi ngi nii tere tere mu të.
Ayel mu gis.
Insoutenable. Ndax 747 milliards de dettes à payer en mars prochain. Sama weer bi, weeru mars, ñun war nañ ci génne 747 milliards war ko fay bor.
Yow doo anniversaire.
Naruma anniversaire parce que tam Sénégal boo waree fay 747 milliards fu muy anniversaire? Mi ngi mel ni rek fii réew mi toll ñu jënd ay oto yi bakk ne di ko jox député yi. Su ma defee tamit ñi leen xase dañ ma koy xase. 747 milliards bu ñu war a mën a fay ñun, soit l'équivalent de plus de 2 mois de recettes fiscales, février 2025, mars 2025, 671 milliards. Nee nañ cette charge écrase littéralement la capacité de remboursement de l'État, d'autant plus que les recettes fiscales mensuelles moyennes se situent autour de 340 jàpp 360 milliards de francs CFA. Waa léegi lii xanaa da nga koy doubler doo nga mën a am lee. Da nga koy doubler, 360 yi ngay doubler doo nga mën a am 747. Te ñun fii la ñu mën a yem recettes yi. Taxé fépp, taxé ñëpp, taxé lépp. Ah, ax lay ruusandee xam naa ca pétrole ba, gaz ba, lii nga ci mën a am.
Loolu bëriwul, loolu bëriwul. Ci 3 at mënul egg sax 600 milliards. Loolu 3 at yi njëkk yi.
Waa léegi ñun nan la ñuy fayee bor bi? 747 milliards nan lañ koy fayee? Nan dañuy lebi ji fay, leb bor, fay bor. Très bien.
Ka nan lañ koy leb fayee?
Il faut ngeen leeral nan lañ mën a def ba fay ko nag.
Danañ fay daal.
Seydina Aliou Ndiaye expert la ci wàllum finance ne ak stratégie et politique publique, def na ci ak taxaw seetlu ci yéenekaay bii di Tribune. Tribune dikk na ba tey ci tolluwaayu réew mi ak juróom-ñaar tey exigence yi nga xam ne Gëm Sa Bopp les jàmbaar daana ko teg na ko ci table ji. Juróom-ñaari exigence yooyu naa ci dégg neen loolu amul lu ñuy négocier parce que yéen a ñu jaayoon rupture. Da ngeen ñëw nekk ay saasumaan, askan wi gis yéen ne ñii ay saasumaan lañ, ndekete ay sàmba surabaale ngeen. Waykat bi wax na ko, da ngay ñëw nekk saasumaan topp xale bu jigéen bi di ko wax ndekete yow sàmba surabaale nga, loo raasaatu la ngay wut dem. Mi ngi nii.
Kii war na ko Amar Pen.
Waaw. Zaay zaay la. Les sept exigences non négociables de Gëm Sa Bopp au régime dinaa ci dikk. Jamono joojee ma dikk ci accident mortel yi nga xam ne moo ngi am sa fa tolloog Gambie. Cheikhu Chérif yaa ngi rey nit ñi de. Yii nga xam ne bu ñuy daw comme ay flèche.
Cheikhu Chérif yi moom buñ ci dul jëlul dogal.
Baax na.
Ñoom ñooy jeexal Sénégalais.
Baax na. Ak ña koy dawal.
Li ñuy def Accident, est-ce que xam nga ne axe Kaolack Dakar li ciy def accident la ci ëpp Cheikhu Chérif yii la.
Ah.
Mais dañ ci war a def, dañ ci war a jël dogal.
Ñi ngi ni 18 personnes ñoom ñoo ci faatu ci ab accident.
Oto yi ay xottu kese la kese.
Sa Farafeñe.
Te ba pare nu leen neex la gaañe di dawale.
Ak ña koy dawal loolu la.
Mi ngi nii.
Ay gone yu ndaw amul benn expérience. Ne ci tali bi def leen
18 fukki bakken ak juróom-ñett ñoo ci rot sa Farafeñe. Yéen a kaay daal na ciy dikk. FOGECA nag bëgg-bëgg moo di positionné comme un pont institutionnel et opérationnel entre les Émirats arabes unis et les États africains. En tout cas FOGECA ba Amadou Diagne moom mooy président bi, sekk na waxtaan wala am na audience bu ñu ko jagleel. Ministre du commerce des Émirats dalal na ko, jox na ko rapportu li nga xam ne moom mooy forum bi ak lépp lu ñu ci waxtaanee. Président Amadou Diagne FOGECA mi ngi ci yéenekaay bi. Aw tiis nag am na ci monde intellectuel bi. Albert Bourgi, éminent intellectuel et professeur des universités, moom moo génn àdduna. Yéenekaay bi daat na ci dikka. Bu ñu desee ba tey ci li nga xam ne moom mooy leader yu Gëm Sa Bopp ak seen ak sàkkuteef, maanaam li nga xam ne teg nañ ko ci table ji mu di exigence noonee la ñu ko tuddee. Ñu ne loolee mënul ñàkk, du lu ñuy négocier, il faut ñu andi ci ay leeral. Mi ngi ci yéenekaay bi. Anam ban yéenekaay te la waay? Ah, moo may andil ci li nga xam ne moom mooy exigence yi. Voilà. Waaw, mais bon, en attendant ñuy jëm ci exigence yi, mi ngi nii. Les Échos: nébuleuse dans l'achat des véhicules des députés, des députés sonnent la charge, d'autres se frottent les mains. Bu ñii nga xam ne nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, oto yi jël ko sax dañuy rus. Am na si ñoo xam ne nag wax fa dëgg neex Yàlla ñu ngay tàccu ndax mbégte la doon si ñoom, parce que boo doon jël Jakarta wala nga doon jël boo xam ne taxi sax passe taxi de la të ñu andi la oto yi bakkane yi.
Am na ñoo xam ne ñu jaw këf jël. Guy Marius Sagna nee na sur cette affaire, l'Assemblée a été un mauvais exemple qu'il faut critiquer, dénoncer. Yéenekaay bi daal na ciy dikk. Dafa mel ni dañ jaxase quotidien yi de.
Ni may waaw, boobu démb la.
Waaw, yooyu démb la de. Ah, yi ma gis nii am na ci yoo xam ne démb la. Ku def yi fi ma dugg nii fana campagne de commercialisation fi mu nekk nii, nguur gi déjà dañu am problème pour nal gerte gi ñu am. Ñoom ñu ngay nal seen bopp ngir génne koppar. Nal nal, xam nga lu ñuy wax nal. Le gouvernement compte sur la BNDE et la LBA ainsi que sur le marché régional pour financer. Ndax nag nee nañu Ousmane Sonko moo ko wax, 450 000 tonnes bëgg na ko waa Sonacos jënd ko. Te nag boo seetee ba si biir waa 450 000 te yow 30 000 tonnes rek nga mën a defar.
Non, 300 000, xam ne dañoo juum.
30 000 tonnes rek nga mën a defar. Gré à gré duñ ci wax, rupture bi si la bokkoon. Gré à gré jeex fi. Enquête yéen kaay nee na SICPA loolu lañ fa gis, Molkat looloo fa am, AE PO looloo fa am, retour du gré à gré, ARMP, port autonome, ASER mi ngi nii. Les tensions se multiplient entre régulateurs et décideurs publics autour du respect des règles de passation. Maanaam marché yi nga xam ne wax fa dëgg appel d'offre dafa war a am ñu xam ne kii moo ko gagné. Transparence. Yéen kaay bi nee na wax fa dëgg li ñu doon xaar lool de des na yëngal de, des na yëngal. L'Observateur, collision mortelle sa Farafenni, le vrai bilan de l'horreur: 15 victimes recensées, 7 morts dont deux corps dans un état méconnaissable, 7 blessés graves et un blessé léger. Muy l'accident ba nga xam ne moom moo fa am. Mamadou Fofana mu ngi koy wax sànq, nee na buñ ci jógul lii moo nar a jeexal Sénégalais yi. Nañ ci bàyyi xel bu baax, buñ ci jógul lii moo nar a jeexal Sénégalais yi. Walf Quotidien nee na waa léegi Bu fekkee gëm sa bopp, parce que temps yi opposition bi gëm sa bopp ngay dégg ak Thierno Alassane Sall.
Seen discipline.
Bu ko weesoo ñu des dañ ne cell seen ak cell ay nelaw la am déet.
Ak Abdou Nguer.
Ak Abdou Nguer mi ngi si opposition bi. Abdou Nguer chroniqueur la.
Mooy def tournée ak Thierno Alassane.
Waa nee nañ fii réew mi toll, silence intrigant bi nga xam ne nemmeeku nañ ko, situation socio-économique bii réew mi toll, te déggoo ci Barthélémy Dias, lu waral loolu?
Mi ngi doon wax.
Nee nañ te déggoo si kii nga xam ne mooy Ndaamal Kajoor Idrissa Seck, dama ne lu waral loolu?
Loolu mooy Messi.
Te déggoo si kii nga xam ne moom mooy Amadou Ba.
Ku log du wax.
Bu ko ñu bagaar.
Ku log Ku log du wax.
Lu waral loolu? Te déggoo si Karim Meïssa Wade mi c'est bientôt.
Waaw.
Lu waral loolu?
Ku log du wax.
Ah.
Ku log du wax de.
Yàlla baax na. L'évidence yéene kaay, Thierno Alassane Sall, Pastef prend les Sénégalais pour de grands enfants. Ndax moom mi ngi ci tournée bi, yaa ngi koy wax Abdou Nguer, ña nga ca àll ba xuus xool ndax village yi taal nañu lamp yam déet, waaye ñoom fi ñu dem jëpp daanaka gisuñu ñu taal lamp yi. Jamono joojee Bougane Gueye Dany nee na le gouvernement Diomaye, la rupture s'est révélée être une imposture. Ay dóor la. Li ñu jaayoon ak li ñu ànd fii du benn. Ñoom nag teg nañ juróom-ñaar ci yoo xam ne nee nañ kenn mënu koo jàll, il faut mu daal di leer, te dinaa ci ñëw ci juróom-ñaar yooyu. Mu ngoog Vox Populi sa fara fa ñaax ña sa faatu. Yéenekaay bi dikk na ci part de production en numéraire revenant aux Sénégalais, au Sénégal dans le projet Sangomar. Babacar Ba njiital Forum du justiciable wax na. Nee na les Sénégalais veulent être édifiés ci lii, ndaxte mën nañu foo xam ne ay niche yoo xam ne koppar mën na fa génne ba léegi te ñun gisuñu njariñ li.
Waa Société civile bi ñoom lu ñuy xaar pour tegaat suñu milliard du rees ñoom?
Babacar Ba mi ngi wax.
Non, déet.
Wala du moom kese.
Société civile bi la wax de.
Waaw, forum Forum civil.
Ah, si yeetaan. Si yeetaan ñoo doon wax suñuy milliards du rees.
Du rees, waaw.
Waaw, Aliou Sall moom dégg na fi lu ne, suñuy 400 000, suñuy milliards du rees. Léegi nag.
Ah déet, dama xamul lu xew.
Li xew Li xew kay xam nga woo.
Fu mu nekk de Babacar. Sànq dama doon wax opposition ku ma wax nga ne ku log di wax. Ah, société civile bi nag.
Waaw, ku log du wax.
Jeex na.
Ku log du wax de.
Si ko tontu nañ la.
Babacar Ba de mi ngi wax, sama mbokkum Tëngéej mi ngi wax.
Mame Mbaye kenn du toog ci der. Mame Mbaye kenn du toog ci der.
Babacar Ba Forum civil.
Mame Mbaye.
Kookan la?
Mu Njaay mi ngi wax.
Non, Mun Ndiaye.
Alioune Tine mi ngi wax.
Non.
Waaye Mun Ndiaye kañ la gëj a wax?
Rek.
Ah, gëj a wax.
Mun Ndiaye kañ la gëj a wax?
Barki démb boo Ndiaye.
Mun Ndiaye de temps à autre.
Waaw, de temps à
Régulation des médias.
Alioune Tine daal moo fi nekk ak Boubacar Ba.
Kenn du toog ci der di jëw yàpp.
Ah, Mun Ndiaye ak Alioune Tine ñoo wax bi passé.
Mun Ndiaye moom grand bi
Ah, Babacar Ba. Ce qui va changer avec le CNRM.
Mi ngi ci suufu rondalam.
Nekk suuf ren mi ngi wax.
Fi mu ne asa Hissène Habré la woote moom.
Kan Mun Ndiaye.
Moom Mun Ndiaye.
Gouvernance la woote, transparence.
Yow ma ne.
Bonne gouvernance. 20 ans après, CNRA day mujjee cuubu doon CNRM. Mamadou Fofana jikkoom bëgguma ko. Wóor na Yàlla sa jikko bëgguma ko. Point Actu, Ñëw na ci lan moo waral ñu war a andi CNRM bii, jële fi CNRA. Yéen kaay bi daal na ciy dikk, les réseaux sociaux et les nouvelles plateformes numériques dans le champ d'action du CNRM. Réseaux sociaux yi moom war ngeen koy wax. Disparition te réseaux sociaux yi moom wax fa dëgg ni mu mel ni ñoom xam nañ ñi tax. Disparition de Seydou Madani Sy ak Albert Bourgi, ay borom yi xam-xam, ay kàngam yoo xam ne nii daanaka saa bu ñu waxee.
Non, sa waay bul dem. El Malick nan lay rembourser moom noonu ca kaw?
El Malick man.
Lii ñu naan
remboursement des prêts de députés par l'Assemblée nationale. Député yi dem def prêt, après Assemblée nationale dem rembourser ko. Loolu bëgg a wax.
Oui, non, en fait, mais est-ce que législature bi weesu la wala législature bi?
Le remboursement opéré. Moo ma jaaxal ne ni discrétionnaire ni politique. Il résulte l'obligation légale et contractuelle impérative. Kii moom mooy wax loolu, maître Tanor Dramé. D'accord na pour El Malick Ndiaye rembourser, mais il faut ñu leeral yan prêt la, ndax suñu député yi passé ñoo ko jëloon. Wala
Parce que xam nga Assemblée nationale bi passe dañ ko tas.
Waaw.
Ñooñu seeni bor la Assemblée nationale di gàddu fay ko wala ñii fi nekk la?
Parce que boo nekkee député, boo nee cëpp rek moom da ngay def prêt bancaire.
Ma ne ko ñooñu yoratuñu dërëm.
Commencé tabax, boo fayul banque bi da koy récupérer. Ah, loolu la war a rembourser wala lan?
Waaw, loolooy problème.
Il faut ngeen leeral.
Kii waa ji nu mu tuddati?
Problème baaxul.
Pedre moom journal.
Il faut nga leeral ñu Pedre.
Wax ñu lan moo xew ñu comprendre.
L'Indépendant yéen kaay ñëw na si benn député, Abdoulaye Sylla. Moom nee na otoom nañu ko jox centre hémodialysé bi. Ñu ne déetuwaay, mu ne carburant bi njëkk li ak lu mu ci manti doon nañ leen ko jox. Salaire am lépp nañ ko jébbal centre ba. Le député Abdoulaye Sylla dénonce le déficit de transparence dans la gouvernance des nouvelles autorités. Le patron d'Ecotra charge la majorité parlementaire et décrit la gestion opaque des véhicules des députés. Moom ci boppam nee na centre hémodialysé bu Dakar bii, député bi otaam nañ ko fa yóbbu, salaire am fa la jëm, carburant ba ñu koy jox boo ko calculer nañ leen ko jox.
Waa léegi lu assemblée moom mën nga koo maye wala?
Picc bu bañee.
Waaw.
Daa ñam ab suux.
Ah yow.
Waaye moom Ah, Ablaye Sylla yàgg naa ñoom suux nag te nekkul Assemblée nationale.
xam nga Ablaye Sylla mi. dafa ñam ab suux. Xam nga suux, xam nga luy suux?
Te nekkul Assemblée
Xam nga luy suux, Mame Mbaye, xam nga luy suux?
Mooy lan?
Mooy ndox moomu dina ci garab tuuti.
Waaw.
Xam nga picc ba ngeen naan ci dégg am na ndox moomu dina ci garab.
Waaw.
Moom la mos ba pare.
Yow.
Waaw, mais dama ne.
Léegi ma ne.
Moom en tant que député du peuple jël na xaalisam delloo ko ci peuple bi.
Waa déedéet.
Non, parce qu'il est conséquent comme ñëw na aussi, mais mu bañ a jël dara.
Waaw, moo tax jëlu jox na lépp.
Waa déedéet, waa léegi.
Moo naan hémodialysé yi.
Waa doo leen ma tontu.
Ah, loolu kenn nangul leen ko.
Oto bu assemblée moom mën nga koo maye, oto immatricule AD.
Waa.
Non, oto yi du immatriculation AD.
Amagul.
Ah, privé la.
Non, mais Yu ñuy def seen immatriculation nañ leen jox ñu dem seen yoon.
Député yee kay moom.
Bu ñu paree moom la ñuy moom.
léegi mu jël ko joxe ko.
Waaw, bu dee noonu la demee kon nag bu la neexee nga
En tout cas nee na en tant que député du peuple jox na ko centre hémodialysé bu Dakar ba.
Waa peuple.
Salaire am.
Moom de Ma nga ca ay yotam moom ca dowaam.
mooy waa peuple.
Ah, ak ay sañseem.
Ak di couple.
Gëm sa bopp nee na juróom-ñaar yi moom kenn du ko négocier. Ndax nag ñi ñu jàkkaarlool ay dóorkat lañu.
Playboy.
Nee na nag comme nag ñii ñu jàkkaarlool dafa am lu ñu jaay ak li nga xam ne moom lañ ñu livré du benn. Waa gëm sa bopp nee na juróom-ñaar yi du ñuy négocier. Benn, vérité totale sur la dette publique. Neel benn. Fin de la séquestration des rapports d'État, nañu ko siwal rapport yépp. Publication intégrale des rapports de l'IGE, nañu ko génne. OFNAC et la Cour des comptes, na rapport yi génn. Reddition des comptes réels, mu bañ a nekk règlement de compte. Publication immédiate des déclarations de patrimoine.
Ko di ba koy maye.
Une justice financière et suppression immédiate des caisses noires wala fonds politique. Génn wax leen li ngeen am, dem leen def seen déclaration, ñoo xam ne kii lii la amoon, bu muy lii la amoon.
Mais kii mu bind message nii nee na ma. Lii de El Malick xanaa dinañ liñ doon laaj nii. El Malick il faut mu leeral ñu.
Ndax oto yi.
De bor bu mu fay. Député yi fi nekkoon la fayal.
Voilà.
Wala ñi fi nekk nii. Mais kii nee na ma ñi fi nekkoon nañu fayal seen.
Pour la mooy bi ñu tas.
Ah.
Waaw, mooy ñi ñu tas.
Mooy élection bi ñu fi amoon bi mu.
Mais léegi El Malick léegi moom dinañu leeral léegi moom lan la fay. Bu fekkee fay am na, lan la fay.
Nañu leeral loolu.
Ñoom ñoo sollicité El Malick pour mu fay.
Voilà, Baye Doudou Wade nee na oto yi kenn mënu ko may ah.
Kenn mënu ko may.
Waaw, Doudou Wade, président Doudou Wade.
Moo question de pose.
Ok.
Yow Mame Mbaye, 8 heures
waa gëm sa bopp nee nañ.